Cheikh Yérim Seck dem na encore ci saagakat boobu nga xam ne nee naa ko artiste bi koy saagaloo, artiste bi bisexuel la, day tëdde góor, day tëdde jigéen. Bëgguma woon yegg foofu nag. Artiste bi lay saagaloo, boo saagee fii nit ñi, ma wax la ne c'est un bisexuel, il aime les hommes et il aime les femmes. Ba pare temps yëpp ngeen takk seeni ay micro, jàpp ndaw soosu jël Cheikh Yérim Seck sànni ko fële ci xaj. Astu Njoom, Astu Njoon, Astu Njoon, ku ko xam boo xoolee xale boobu rek da ngay xam ne am na classe. Elle a fait une erreur astronomicale et elle le sait. Moom xam na ne def na erreur catastrophique te muy jéem a rectifier erreur boobu. Ndax kuy xool ku mel ni Cheikh Yérim Seck, ñu accuser ko de tous les viols du monde, ngay ñëw di sëy ak moom, loolu erreur astronomicale la. Donc léegi loolu bi mu ko dalee, ndeysaan, mu parax parax nag génn ci Cheikh Yérim. Je pense qu'elle s'est remariée. Léegi nag Cheikh Yérim yónni gars yi pour ñu koy saaga, saagakatu artistes yi, yónni imbécile yu mel ni Fouta Tampi ak ñeneen ak ñeneen, ñu génn di saaga doomu jàmbur boobu, naan ko cagalaak amul ndaw. Ak yow naka ngay mën a xamee jigéen bu am ndaw? Da ngeen ko tëdde. Yéen xamu leen ne Cheikh Yérim ndaw rek lay dàq ci jigéen. Xamu leen ne Cheikh Yérim deret daf ko neex. C'est un monstre. Moom buy violer sax ay xale yu am 15 ans, 16 ans lay violer. Cheikh Yérim, quand il viole les femmes, il le fait violemment. Boo duggee ci néeg bi da ngay defee ne géeju deret la. Yéen xamu leen lool. Ndaw si dafa suur Cheikh Yérim parce que waxoon naa leen ne Cheikh Yérim am na yeneen ak yeneen, bëgguma cee yegg ndax ndeysaan dafa am sama xarit yu baax yu ma woo ne ma waaw, am na ñoo xam ne épargne leen comme ñoom defuñu dara, ndax am na ñu bari ñu mu dóor. Cheikh Yérim am na xale yu jigéen yu bari yu mu dóor ci Sénégal ba dem jëndi kër ga Ngaparou. Cheikh Yérim deret moo ko neex, c'est un vampire, il aime le sang. Moom buy violer xale 15 ans, 14 ans lay violer pour xale yi deret bi di tasaaroo ci biir néeg bi. Dëmm la. Ñaari nit ñooñu, moom ak Maymuna Nduur mii ngeen di gis. Maymuna Nduur dëmm la, Cheikh Yérim dëmm la. Ñooñu kenn warul di attardé wu ci ñoom. Ce n'est pas des mercenaires, sorciers lañu. Parce que xoolal, 17 millions de Sénégalais ñoo nekk ci ay jafe-jafe. 17 millions, quelques mercenaires ñoom ñu ne dinañu def lépp lu ñu man pour tënk 17 millions yooyu. Ñoom nañ leen jox seen wàll rek na 17 millions yi dee. Loolu lu dul dëmm naka la tudd? Lu dul dëmm naka la tudd? Doomu jàmbur bii di Ousmane Sonko, ñu yóbbul ñu ko impôt et domaine pendant 15 ans, ñëpp d'accord ne masta sàcc tarfatal ay dërëm. Yan doomu xaraam yi ngeen bëgg a takk seen micro yi duul suba ba guddi jot. Ah nan nan de, il est éliminé, waaw, il est hors des listes électorales, on l'a éliminé. Pourquoi on l'a éliminé? Dites-nous, wax leen ñu. Xam nga, il est éliminé, il est exclu des listes électorales, loolu yéen a koy wax, mais wax leen sénégalais yi lan moo tax ñu éliminé ko. Parce que dañ ko ragal. Yow bëre ñu ne dañuy tëgg làmb, yéen a ngeen de voilà, léegi nag làmb bi tëgg nañ ko ba waaw, képp ku éligible mosoo sàcc dërëm. Yéen loolu buñ ko waxee kenn du ci kenn ci yéen du dem. De toute façon bu ñu nee tey président Sénégal buñ koy fal borom warul sàcc dërëm, ay loxoom dafa war a set, yéen doo leen falu. Yéen ñun waxatuñu, yéen ngeen di sàcc yi gën a mag, di tappalekat yi gën a mag, di doorkat yi gën a mag. Ñun waxatuñu, yéen ngeen ñëw di wax.